Dal leen ak jàmm ami site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy dore kat yi nga xamante ne kii di El Hadj Malick Ndiaye daal dina koy yëkkati nag tontu ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci dere Ousmane Sonko bi nag di ko mbëcc mbëccee comme niñ ko mën a waxee, ginnaaw accusation yi nga xamante ne rek ñi nekk ci nguur gi nag ñoom ñoo ko daal di def jëmale ko ci mentorom bi di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moom la fi Yàlla samp mu nekk biddiw bu nar a leeral Sénégal. Di kaddu kii di El Hadj Malick Ndiaye la mu daal di xam ne accusé nañ ne ko rebelle la, wax nañ ko salafiste la, wax nañ ko ne ko wahabit nga, ba noppi rek ñu ne ko violeur nga. Jamono ji nag dinañ ko li nga xamante nag moom mooy ab sàcc nag moom moo ko daal di dese. Ñoom nag nañu continuer rek di wax wax yoo xamante ne rek dara du ci dëgg. Di kàddu kii di El Hadj Malick Ndiaye mu dal ci yokk ne nag jamono ji ñu nekk ci nguur gi nag dañoo jaaxle lool. Li ko war lu dul lenn rek du dul sondage yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci réseaux sociaux yi te lépp rek mu nekk ay nar. Du samay kàddu ba tey rek El Hadj Malick Ndiaye la mu daal di xam ne rek moo di bu ñu bëggee nag yàq espoir communauté bi rek la ñuy yëkkati ay kàddu yu ñagas di ko teg ci këru dewru Ousmane Sonko. Waaye kii di Ousmane Sonko du mos a yàgg ba ñu doon ñoom te ñoom tamit du mos a doon kii di Ousmane Sonko. Di kàddu kii di El Hadj Malick Ndiaye ne na nag parti bi di patriotisme mu neex leen mu naqar leen par la force doole mbaam tànn nañ ko ba noppi te gisuñu mbindeef boo xamante ne rek mën na leen koo war a mën a tere, ndax Pastef ci boppam rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy askanu Sénégal nag ñoom ñoo ko daal di bëgg. Boo xam nag luñ ci waxee lu ñaaw lañ wax ci luñ ci munti doon rek seen affaire la, tere wuñ bëgg nañ Ousmane Sonko ba noppi te dara du leen ci tax ak jokko. Di kat di kii di El Hadj Malick Ndiaye. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné bës ko sa notification ngir amaat yeneen info.